إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Te ànd koog mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha ak mboolem taalibe yépp, waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mourtada Dieng ibnu Cheikh Balla Fally di xalifaam. Ñu koy ñaanal moom it comme ni ñu ko ñaanale kilifa yi yépp rek. Su ko defee na xam naa kàddu yi xëy na dana doon kàddu yu xaw a diis ci ñu yëkkati ko ci jataay bu toll nii ci kanam kilifa yu tedd yi, waaye itam ñu koy dogal ngànt rek, lépp lu ci kii nanu ko jéggal rek te xam ne doomu aadama matul. Mu mel ne comme jëwriñ ñi njëkk a wax ni mu ko waxee rek, barab bi day barab boo xam ne benn barab la ci barab bi Serigne Touba yi nga xam ne moo ko tànnal boppam. Ndax ñu baree bari xam nañ ne Serigne Balla Fally Dieng bi mu déggee woote Serigne Touba bi ba bàyyi fa kër gaag njaboot gaag lépp lu mu amoon dem jaayante ji, ba sëriñ bi gërëm ko ba ñaanal ko, bi mu delloo ba sancub dëkkam di Daaru Jeng, Sëriñ Touba moo ko woolaat boppam ci barab bu tedd bii di Boxaatul Mubarak fii ñu nekk. Bi mu ñëwee itam suñ bor Sëriñ Touba def ko mu doon magum kër gi, lu baree baree bari mu jiite ko fii ci Njaareem moom Sëriñ Balla Fally Dieng, ba kër gi Sëriñ Touba daggal ko ko. Nga xam ne wax nañ ne sax bi mu daataan nattal soxna Fat Ja mi doomam, dafa nattal sëñ Balla Fally ba noppi door jee teg soxna Fat Ja. Gis ngeen këram a ngi nii, moo kër soxna Fat Ja yaakaar naa mbedd dox ci diggante bi. Kon kooku am na lu mu représenté woon ci dëkk bu tedd bii di Njaareem. Bis bii nag ak njabootam yépp àndandoo ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ko fi nekkal, ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw ànd koog sëñ Moustapha Dieng mi ibnu maam Serigne Dieng Balla Fally ak njabootam, muy njabootu Baye Ibrahima Dieng ak ñoom ñëpp. Mu mel ne xam naa ngir bañ a guddal lool, waaye ñoom njaboot gi ki nekk ci bopp bi te jiite leen muy Serigne Cheikh Balla Dieng ibnu Cheikh Mouhamadou Fadel Dieng ibnu Cheikh Balla Fally, ñu duppee ko maamam di sëñ Balla Fally. Kon sëñ Balla moomu moo jiite njaboot gi, ànd naa ki rakkam Serigne Salihu Dieng ibnu Cheikh Abdoul Karim Dieng ak Cheikh Moustapha Bassirou Dieng ibnu Serigne Mouhamadou Dieng Balla Fally ak sëñ Khadim Dieng ak Baye Sayfu Dieng ibnu Serigne Abdoulahi moom sëñ Balla Fally ak sëñ Cheikh Kounta Dieng mais yor kàddu sëriñ bi ak président fédération kër sëñ Balla Fally Dieng di Abdou Khadir Gadiaga, sëñ Abdou Latif Dieng, ñoom ak ñoom ñëpp a ngi fi. Su ko defee itam ba tey taalibe yi ñu àndal, su ko defee nag ñu xam ne lii moom day cosaan lool, yàgg na ci diggante kër sëriñ Balla Fally ak njabootu sëriñ Touba. Su ko defee jëmm jii fi doon wax léegi ci sëñ Balla Fally ak sëñ Modou Moustapha, am na tuuti luñ ci cof rek luñ mën a wax ci ngan googi mu ko doon gane ji Daaru Jeng, ndax wax na ne sëñ Balla Fally dafa xaroon tànkub tubayam ci lépp luy tax sëriñ Modou Moustapha réussir mission bi nga xam ne moom la yoroon. Ndax sëriñ Touba kat bi mu fiy door a bàyyi ko ni jamono demee woon ci wàllu xat-xat yeeg mag ña miinoon sëriñ bi ànd ak moom, ñu ne sëriñ bi dëddu na leen dem dëkkaale jeeg boromam. Jamono yooyu ku ko wóotu xam nga ne yanu nga yan bu rëy bu metti, te booba lu bari xew na. Waaye sëñ Balla Fally ne dann sëñ Mouhamadou Moustapha ngir noonu yi mu ko waxee yan boobu mu fas yéene lépp dina egg fa mu war a egg. Ba tax na boobu yi mu ko gane jee Daaru Jeng, sëriñ Moussa Ka werekaanu Xaadimu Rasuul defoon na ci ay bayit, ndax wax nañ ne ngan googu sëriñ Balla dafa woolu woon mbooleem ñi nga xam ne dañuy yore ak jur.
Te nekk ci gox yooyu, mu ne na ñëpp ñëw Daaru Jeng. Bi ñëwee ba ci jege kër gi, ci wetu dëkk bi, fi lañ yeew seeni jur, ñii di ratt, ñii di ko jaay ay barmol, lépp ngi ganalee ko Cheikh Mouhamadou Moustapha. Loolaa taxoon Sëriñ Moussa Kanaan, Sëriñ Balla Faale baax, magum yoon la naa ko way, magum yoon du yàqu dox te yóbbal na Moustapha. Daane dëggal gëm dëggal moo tax ba buur Yàlla far dogal mu moom waa ndogal, moom njompi, moom Daaru Moustapha. Daane ma santal Sëriñ Touba Sëriñ Balla Faale Dieng, ndemoo gëm Sëriñ Touba te gëm am di Moustapha. Nee naa waa ndogal seen waa ji yaaram la dub sàggan, fullaak faa idaa ko way la làmboone Moustapha. Daane rëndëg rendi lay def tey fajal aajo aw ganam, wagaan yay ratak yay rooti ñooy fees fa Moustapha. Talaa béer ya ak barmool ya lay boole yeewandoo, taraangaam ja ak berndeem ba jommal na Moustapha. Sëriñ Balla Faale jox Sëriñ am di tiitaram, na leen wóor ne boobee gembe yaaram la Moustapha. Ba mu demee bay jeexal daf ne tabaaraka rabbul harsi fii naa bi jaa'ihi, te may barke Abdullahi doomam bi Moustapha, muy Sëriñ Abdou Dieng Balla Faali. Kon fii Sëriñ Moussa Ka mi nga xam ne dafa teewe woon ngan ga, xamoon Sëriñ Balla digganteem ak Sëñ Moustapha, moo ci wayoon way yi ci ngan googee pour dëggal la loolu nga doon wax. Waaye nag Sëriñ Balla Faali moom it Sëñ Modou Moustapha fay ko, ndax boo demee ci armeelu Tuubaa yu njëkk yi, boo duggee ci bunt bi, boo rombee Sëñ Baara ci kanam tuuti, foofu lañ def Sëñ Balla. Te histoire dafa wax ne ña ngi ko fàgguloon fu gën a sori foofa. Waaye keroog bi ñu waxee ne dëkkaale ji na ak boromam, ñu wax ko Sëñ Modou Moustapha, donte booba egg na foofu ci mag, xëy na daaw dem ci barab yi, dane Baay Balla lebaloon na ma loo xam ne tey buñ ma ko tàggee faw danaa dem taxawu ko, seere ko ci kanam Serigne Touba. Yërëm gun ko yërëmoon ci mag gi ak jéggat bi ñu nekkoon nañ ko yemale fii, moo waral ñu def Sëñ Balla Faali Jeng foofee. Kon lii mooy diggante Sëñ Balla ak Sëñ Modou Moustapha, te mën nañ cee wax lu ëpp loolu, waaye nag xëy na loolu taxu ñoo jóg. Sëñ Moustapha Dieng, njaboot gii nga àndal muy sëti Sëñ Balla Faali Jeng yëpp ak njaboot Sëñ Balla, muy Cheikh Balla mi leen jiitee ki rakkam ci turu Cheikh Mouhamadou Mourtada, wax na ne ñi ngi lay sant, ñi ngi lay ñaanal, ndax wax nañ ne de dangaa bokk ak ñoom baay, ndax maam Serigne Dieng Balla Faali yaakaar naa ne digganteem ak Sëñ Balla Faali ci mission yum daan dox ci liggéey bi Sëñ Balla Faali doonatul kenn di wax, ba ci biñ waree yabal soldat si France ak yëpp, bokk na ci ñi Sëñ Balla tànnoon mu jiite woon ndaw ya ñam àndaloon. Kon nag wax nañ ne ñoom de ñi ngi lay gën a dénkaat seen bopp, ndax da ngeen a bokk baay, ngay seen mag te nangu cër bi lool te deseloo ci dara. Kon nag wax nañ ni bis bii bépp taxawaay buñ ci taxaw, buñ sañoon dana gën a rëy lii, te lépp loo xamante bi lu ci war la, jàpp na ne ñoom la war. Xam naa nag gannaaw kilifa yi dañ fee toog, rawatina kilifa bu tedd gii ñu feggool di Cheikh Mouhamadul Muxtaar, ñu koy ñaanalaat, dañ dul ñemee guddal yenn kàddu yi, waaye liñ tënkoon ci lu ñu war a wax sax xëy na ëpp na loolu. Fédération Kër Sëñ Balla Faali Dieng ñëpp a ngi lay sant di la ñaanal, yaa njabootu maam Serigne Dieng Balla Faali ak njabootu maam Ibrahima Dieng ak ñëpp. Waaw, loolu dañoo rëccoon ndeysaan. Soxna May Muuna bintu Cheikh Abdoul Karim Dieng, nga xam ne mooy magi ñoom ñi toog, moom it teew na fi. Serigne Abdou Khadir Dieng, gisuma goon, maa ngi jégalu, teew na fi moom it. Kon daal ñi ngi leen di sant ci gàttal te jégalu ñëpp. Lu ci jub nag suñ boorom, lu ci dëngit ñu xam ne donga bu xeebu boo xam ne kàddu yi diis na ci moom rek moo doon jéem a yëkkati kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Am yu sell ya, waaye tànn ko ci bisu 19 ci maamu koor, nga xam ne ci la maam Serigne Dieng ñibbi woon. Ren jii doon 65 at. At mu ne Baye Moustapha mii day wax ne nañu fàttaliku mboolem mag ña, tàmbalee ko ci Serigne Balla, waaye dugal ci biir nag ñenn ñoo xam ne seen diggante ak kër Serigne Balla diggante bu rafetoon la, diggante bu amoon ak ab taxawaay la. Ren jii nag ñu tànn ci Serigne Mouhamadou Dem ak Serigne Jibril Gueye.
Sëriñ Jibril Gueye nag kenn la koo xam ne li ko boole woon ak maam Serigne Dieng Balla Faali mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha rek. Cheikh Mouhamadou Moustapha rek moo leen boole woon. Dañ ko bokkoon yaakaar, bokk ko wóolu, bokk ay taxawaay, bokk ay pas-pas. Looloo sababoon maam Jibril Gueye saa yu masee ñëw ci dëkk bi, ci kër maam Balla Faali gii nga koy fekk, ci néegub maam Serigne Dieng Balla Faali. Loola jaxasoo gu am solo la woon. Wax nañu it ne it maam Jibril Gueye ñi nga xam ne ñoo jëlee raay bi njaareem ba yóbbu ko Touba ci la bokk. Nettali nañ sax ne peel ba mu yoroon maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu ñëwee di barkeelu peel maam Jibril Gueye la woon. Wax nañ ne it jëwriñu ndula, ndax ay jëwriñ la woon ba Touba du fi xaj, waaye jëwriñu ndula maam Serigne Dieng Balla Faali la woon. Kon jaxasoo gi wax naa fi mu jóge ak li ko sabab muy Cheikh Mouhamadou Moustapha, waaye xaju fi ci jataay bi.
Jël suñu nuyoo boo xam ne maa ngi ko jële ci njabootu sëñ Balla Faali Dieng ak gu baay Serigne Dieng Balla Faali ak mboolem bokk yeeg taalibe yi nekk fii, teg ko ci sa loxo ngir nga àggaleel ñu ko ci Serigne Mouhamadul Muntaka mi fi Serigne Touba. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko te moo maye lu njëkk, maye lu mujj, maye lu mën a nekk luñ yaakaaroon wala lu mënta nekk te yaakaaroon ko. Yal na leen may ngeen gën a wér, gën a gudd fan, gën fee yàgg, ba li ngeen naalal seen maam yaak seen bàyyee yépp ngeen àggale ko ba àggale seen naali bopp. Ah, sëriñ bi, daanaka man mënoon naa bañ a wax tey, ndax samay wax du génn mukk waxu gaa yi ma jiitu. Waaye nag ci turu sëñ Muntaxa, sëriñ Mourtala Dieng moom sëñ Balla Fally, ñu ngi lay nuyu di la siyaara, di la wax ne la histoire day dellu siwaat na, ndax am na léegi ku wax ne Seex Mouhamadul Moustapha al Karim gana ji woon na Mam Balla Fally ci lu wér, te histoire tudd na ko ba mu génne way sëñ Moussa Ka. Ma waxaat la ne la kër gii ñu nekk sëñ Modou Moustapha ñëw na fi, néeg baa ngi fii ci biir néeg boobu ci la Mam Balla Fally wàcce liggéey. Ma wax la ne la Baye Serigne Dieng Balla Fally de keroog ba mu wàccee, sa mag ju baax ja Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo yónnee ndaw ci Baye Mbacke Diouf ne kon Mbacke waxal fere yépp nañ ma xaar ci kër sëñ Dieng. Waxtu wii nga egg si tembe ci la Serigne Cheikh jóge Touba, jàllul këram, fii la wàcc dugg ci biir kër dajale ñépp wooñu ñu toog, mu ne yéen de maa ngi leen di xamal ne ñàkku leen, man mii maa ñàkk, ndax yéen am ngeen ma te man mënatuma am ku mel ne Serigne Dieng. Serigne Dieng nag ak sëñ Cheikh seenub ànd Cheikh Moustapha al Karim a ko waraloon. Dañoo wax ne Baye Serigne bu masaan fekk sëñ Cheikh mu toog jamono yi sëñ Modou Moustapha nelawee, bu xoolee sëñ Cheikh day jooy. Boo ko laajee lan la, mun a xanaa yërëm ko rek. Waaye nag feek maa ngi koy mën a joxar bi di ko wax ne ko wala yahab salaamatan wa aafiya wajal xayaati xayaatan saafiya, dara du xew. Loolu la Baye Serigne seqoon ak Serigne Cheikh. Bis bi mu dee tàggoog moom, way juru xale yii di sa xarit ba ka nga daan jóge Touba di jóge Poroxaan di ñëw di ko gane si, muy Serigne Ibra, yàlla na Yàlla yokku leeram, moom mi nga xamante ne nii dafa donn woon Baye Serigne ci taalibe, waaye da koo dundoon ak moom. Dama wax ne bis booba mu mujjee gis ak Serigne Cheikh, sëñ Ibra moom la tofloo woon. Bi mu dikkee ba Serigne Cheikh génn jëm ci oto bi, sëriñ Baye Serigne jóg, asma bu metti nag la yoroon, daanaka du woon mën a dox, da daan jël benn dokk di ko sukkootoo. Mu daal di joxoñ daan na Cheikh Fall, Mi ngi jubloo wax sëñ Cheikh Fall Baye góor. Mu ne ko Cheikh Fall, mu gestu ko, mu ne ko wool ma ko. Mu wax ko sëñ Cheikh, sëñ Cheikh na wëlbit jàkkaarloog moom. Mu ne ko wala yëpp salaamatan wa aafiya wajal xayaati xayaatan saafiya. Keroog la tàggoo ak moom ba mu dellu see la wàcc liggéey, ci la ko sëriñ Cheikh fekk siwaat fii, uuf njaboot gi, ñaanal ñu. Kon tey boo ñëwee waxtu woowu fii ci kër gi mu xewe woon, dama ne du hasard, loolu du hasard. Te nag li ko waral, Cheikh Mouhamadul Muxtaar di kóllëre, sàmm nga ko Mbakke, te kan ko sàmmal taalibe dong la woon, taalibe rek la ma sa bëgg a doon, muy Sëñ Ibra. Këram nga daan ñëw, ñun ñëpp ak dëkk bi yëpp ak taalibe yëpp maase dikk yendoog yow foofa, mu di la teral, di ñu teral. Mu jóge fi, bàyyi fi ak njaboot, nga uufaat njaboot gi di leen defal noona. Loolu kon tey jii su demee nii laaj na ma leeral. Waa këram ñoo dajaloo waxtaan, ñëw fekk ma ma toog, ñu ne ma: Baay Moustapha, ñun yow lañ am, te kenn nga, mënuñu laa séddoo. Te buñ bëggee ku fi jóge ñu màggal ko, lu xew ñu màggal, dana mujj dana galfan lool. Ñu bëgg suñ bisu baay boobee sëñ Amadou Mokhtar daan ñëw, mu ñëw ko fii ci màggalu baay sëriñ, ñu gàttanu ko fi. Loolu rafet la Mbàkke, nga ñaanal leen ma leen, ndax kat loolu bu leen neexoon duñ ko def de, te koy ma ànd ak ñoom ca lañ nekk rek. Kon biñ ko defee, sant naa leen, maa ngi leen di ñaanal yal na Yàlla defal leen tawfiix. Sëñ Amadou Mokhtar, boo gisee ñu tuddee Baye ma dem ak Baye Jibril Gueye bis bii, jubluwuma ci ludul dëggal ak joxañ xale yi xam ne ñii day ba ñuy jógee seen kër baaxu fudulan bi sikrillaahi xaaliqihim fa nawm fi leyli baaxu bil munajaati. Loolu lañ di dañoo fàtte seen lañ askanoo woon. Kenn ku ne xam na ne sëriñ bi laaj na ba tàyyi ndogal lu fa xew. Ñun kat démb Mbàkke weddu duñ ko rusa nettali ndax raxas ngeen ñu ba ñu set, waaye ku fa masaa jaar rek jël nañ la nga yor te yow la. Waaw, waaye sama moo ñu dindi loon loola. Ka bàyyi loo woon loola nag indi ñu fii, bàyyi loo keneen indi ko fii, moo ñu booleeg sëñ ma dem ak sëñ Jibril Gueye. Dénk ñu Cheikh Moustapha al Karim, Cheikh Moustapha gën leen a boole. Ma bëgg a joxañ xale yi ne leen seen Cheikh Moustapha al Karim boole woon na seen maam ak sëñ ma dem, boole woon na leen a Baay Jibril Gueye. Kon nag na ngeen dundal loolu. Loolu rek laa ci jublu, loolu rek laa ci jublu. Xanaa nag nit defee dafa fekk ne bu defee lu baax benn, Yàlla man ma fay ko lu fukk. Moo waral bi ma defee loolu nga xamante ni dama joxañ xale yi ne leen ëllëg seeni mbokk mooy waa kër sëñ ma dem ak ñu mel na moom, seen mbokk mooy waa kër sëñ Jibril Gueye ak ñu mel na ñoom. Ndax sëñ ma dem day ci kóllëre rek, sëñ Abdourahim Dem, yàlla na Yàlla yokku leeram, wax na ma ne bi waajuram nelawee moom booba tuut tànk la, moom sëñ Abdourahim Dem, mu ne ma kóllëre gi sëñ ma dem am ak sëñ ak Baye Sëriñ dafa tax Baye Sëriñ lañu woo, moo gunge soxna si akum maraaxib bañ eggee ba ci biir war koo dugal ci biir bàmmeel bi. Sëñ ma dem dafa ne sëriñ duggal, mu dugg di tari maraaxib, moo nangu soxna si ci biir bàmmeel bi ak maraaxib boobu. Mu ne ma yéen waa kër Baye Sëñ Jeng loolu laa leen di xoole, may dundal loola nag pour xale yi xam ne seen kër am na wàccuwaay ci kër sëñ ma dem. Ma dundal ko it ci kër sëñ Jibril Gueye mi nga xam ne Cheikh Moustapha Al Karim moo ko boole woon ak Baye Sëriñ. Mu jógee bu masaan jóge Daaru Naayim, bu ñëwee fi bu duggee ci kër gii duggul kër Baye Mor Alima Gueye du dugg feneen. Bu àjjuma da daan ànd ak sama baay ñu dem fële ca boori jàkka ja. Buntu jàkka ja dafa amoon benn jardin boo xam ne am mbaara fa nekkoon. Mbooleem magu Daaru Xudoos yi fa lañ daan jullee àjjuma. Seen kër yi dañ daan togg di leen fa yóbbu. Buñ leen fa yóbbulee ñu añ ba noppi, bu ngoonee ñu fay waxtaan, di fa waxtaan ba tàkkusaan. Bu tàkkusaan ñu continuer di waxtaan ba tàng. Buñ jógee ñu ñëpp, ñoom ñëpp dañuy génn naan ngëj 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 ndax fees tele Cheikh Moustapha Al Karim. Kon loolu rek laay joxoñ xale yi pour ñu xam ko Mbàkke. Loolu moo waral lii far nag leneen li ma ci fekk fekk ma ci. Li ma ci fekk mooy Cheikh Bara Gueye. Serigne Gueye nag ma santal Cheikh Bara ak yéen ñi ngeen àndal yépp. Cheikh Bara Gueye indi na fi teraanga joo xamante ne ni sasuma ko ko, seen tuuma ko woon. Lépp luñ def ci bis bi daanaka moo ko ci def. Waaye itam di ñëw nag di yónnee ak di wone fu mu toll kontaanteem ak mbégteem ak ànd ci bis bi. Noonu it la ko waa kër sëñ ma dem defe ci suba. Sëñ Cheikh dem ñëw na fi, Maam Mor moom ñoo bokk lépp. Bu ma dul woon loolu it mu ñëw fi ndax dégg li mu wax. Waaye ñu indi fi ñoom itam indi fi teraanga ju bari joo xamante seen tuuma ko woon ci ñoom. Boole ko jàng 21 kaamil ca daara ja. Sëriñ bi ci fan yii ñu ne dañuy nodd, maa ngi jégalu. Bi ñëpp tëdd moom a ci laa war a tëdd mooy gàttal. Waaye nag dafa am loo xam ne bu ma ko waxul Mbàkke du ma doonus gor. Te it damaa war a sant, damaa war a feeñal tam. Damaa wax léegi ne Mbàkke gis nga bis bii daaw dañ koo tudde woon Baye Mbàkke Diouf moom borom Touba, doonoon kóllëre Baye Serigne Dieng Balla Fall ba ci loxoom la wàcce liggéey. Ci loxo Baye Mbàkke Diouf ci la Baye Serigne Dieng wàcce liggéey. Foo leen masaa gis itam ñoom ñaar ñooy ànd di liggéeyal Cheikh Moustapha Al Karim, di liggéeyal Serigne Cheikh ba keroog bi mu yóbboo Baye Serigne Dieng Touba. Yàlla ate la ko weddi mooy Cheikh Balla moo wàccoon liggéey, ñu yemale lépp ca bis booba. Mu boole woon ko nag ak Baye ma jëmb si la mbokkam ma. Baye ma jëmb si la jarbaatu sëñ Balla la. Baye ma jëmb nag gis nga keroog ba nga xamante ne ni Baye Serigne Dieng sëñ bi yabal na ko mu dem soldat 14 18. Dafa am benn néeg bu nekk ci biir kër gi, sëriñ bi bind fi turu mbooleem ku dem. Suñu toogee ba mu jàgg bu xëyee moo bàyyi nag bàyyi ma jëmb si la nag moom demutoon fi la ko moom la dékkoon kees googa. Bu xëyee nag sëñ bi bu gisee sëñ bi dugg ci biir néeg boobu, bu génnee bu xoolee dafay effacer aw tur. Buñ toogee 2 fan 3 fan rek ñu kabla bi egsi, message bi egsi, ñu ne ko diw ci ñi nga yóbbu woon wàcc na. Ba ma jëm nag comme sama doomu bàjjanu baay la woon, da daan def bu ñëwee sama baay lay xool rek moom. Bu ñëwee daan ne moo ne ngóor si day ngi dund ba tey. Waaw, moom itam moom lañ tudde woon muy mbokkam, moom lañ tudde woon daaw bis bi. Yàlla def li waaye ña ca li ña nga xamante ni ñooy waa seen njaboot yi ñoom ak waa Kër Baay Mbàkke ñu def lépp lañ ca war a def. Kon ñu leen di sant di la ko seeral ndax njaboot gi yëpp sa njaboot lañ Mbàkke. Li ci des nag ma koy wàccee suma kàddu mooy sant rek ñi nga xam ne ñoo fi ñëw, sa bokku Mbàkke Mbàkke yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Cheikh Muxtaarum sëñ Moussa Bassir wax nañ ma léegi na egsi na, di mbokk ci kër gi, di sëriñ ci kër gi, di mbokk ci kër gi, te di ko dundal nag fu mu toll. Yàlla na Yàlla fay ko ci barke borom Tuubaa. Sëñ Moustapha Abdoulaye Doot wax naa la léegi bi muy nuyoo na la kii suñ ko amutoon waa Njaareem ñun war nañ koo jëndi fu muy jaay ñu jënd ko indi ko, ndax taxawaayam rafet na lool ci dëkk bi. Dégg nga xale yi wax na ko, ñu ngi la koy seereel. Sëñ Fallou Mbàkkeem sëñ Amdi ñëw na fi. Mbàkke sëñ Alaaji nag moo bëggoon a ñëwal boppam, waaye am lu ko gàllankoor tuuti moo tax mu yabaloon sëñ Abdul Hakim moom ak sëñ Moussa Mbàkke. Sama mbokki kër sëñ Balla Fall yi kenn desut. Xam nga ne guddi na heure bii ku bëgg a jëm Daaru Jeng, waaye ñoom ñëpp ñëw nañu ànd ak man bis bi, indi seen alal, indi seen coono, indi seen téere, def nañ fi lu nekk. Waa dëkk bi bàyyiwuma kenn. Daayiratu Ahibaayil Qadim li nusrati diinil qawim ànd nañu ak sëñ Ibra Jaw ak sëñ Ngouda Ndoye ak sëñ Modou Faye ak sëñ Cheikh Mbacke Dieng, ñu ñëw indi fi teraanga jóg kenn mënta gis fu mu toll. Daayiratu wilaaya sëñ Mën Njaay, sëñ Mbacke Diouf moom Baye Mba moom tedd sëñ Tedd Diouf moom Baye Mbacke Diouf ak sëñ Cheikh Diouf, ñoom it fi lañ yendu, indi nañ fi teraanga joo xamante ni man moo ko lim. Kon nag maa ngi nuyu, maa ngi sant waa kër sëñ Balla yëpp, di sant waa Njaareem, di sant waa dëkk bi, sant bàyyiwuma kenn daal, di sant Soxna May Mi jiite sëti sëñ Balla yu jigéen yi, bàyyiwuma kenn. Soxna Seynabou Dieng it mi nga xam ne doomu sëñ Baye Sëriñ la, maa ngi koy siyaare moom itam ak waa këram. Xam naa ku ma bàyyi daal na leen leer ne waxtu wi laa bëgg a économiser donc, waaye kii la may jeexale nag Mbàkke, ñaanalal ma sama njaboot gi bu kenn manqué, te nañ man li ñuy def nañ ko gën a man. Maa ngi lay waatal na defuma dara ci bis bi, lépp ñoo ko def ñoom ñi. Xanaa kay dama ci am bénéfice, man am naa bénéfice ci màggalu Baay Sëriñ gi te xale yi ñoo ma ko defal. Mbàkke, sama doom yi ku leen amut ku ne bëgg nga leen. Ñaanal ma nag ñu gudd fan te wér te amu ñam te barkeel. Waaw, te barkeel te sax faaw nag ci taalibe. Foofu daal laa yem Mbàkke, di gën a yeesal taalibe gi, di jébbalu fu ñu toll, di jébbalu wàllal njaboot gi. Ana Sidi.
Mi ngi sëgg.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Bokki Njurbel, buqaatul mubaaraka, sëñ Mourtala Dieng, sëñ Moustapha, yaa ak sëñ Moustapha sa rak sa doom, waa kër sëñ Fallou, waa kër sëñ Xasan, waa kër sëñ Balla Fall yëpp, njabootu jangeen yëpp, ak bokki njaareem yi fi teew, di bokki jullit, di bokki taalibe, di soppe, di wëlëre, bàyyiwul kenn. Mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel te di leen sant. Kàddu yi ngeen fi wax, bi ngeen noppee bu ne woon li ngeen fi wax lépp dégg naa ko, leer na ma ni ma simar di baaraam yi leere, te gëm naa ko te nangu naa ko, daal di ñaan mu doy. Waaye nag ndigalul xëy na gën a dolle baaxental ak ihsaan rek ci ndigal la nuy firim fàcce ko kaddu yooyu yi nga xam ne moom la lëm. Muy wax ne ginnaaw bi mu sante Yàlla boroomam, kañ ko, bàkk ko, wéetal ko, julli ci ngën ji yonen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, sant xadimal Mustafa, sant xaadim ak Mustafa, ñaanal sang bu tedd bii ci kanamam di Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir Serigne Touba, ayyadahu llahu wa nasara, mu gën fee yàgg te gën a wér. Mu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di leen seereel mbégam, mbégteem ci daje bii, ci bis bii, rawatina ci melo wii ren. Nee na mi ngi leen ciy seereel mbégteem bu baax a baax a baax ci ni ngeen ko defee, te di leen ñaanal Yàlla sun boroom mu gërëm jëf ji, mu nangu ko, te jotal yool bi ca ña tax ak ñañu jaboote ñépp dañuy jiitu, di Cheikhu Balla Faali, Baay Sëriñ, sëñ Ibra ñoom ak sëñ Fallou ak sëñ Xasan ak bokk yi yépp nag, ak taalibe yi ak soppe ya. Te yéen ñi koy taxawu, Yàlla fay leen ci yoonu ihsaan, fay leen ci yoonu ixlaas, fay leen ci yoonu birrul abaa wal ummahaat, kuy topp say wayjur ak di def rafetal seen gannaaw. Yàlla defal leen ci yool booba ci darajey borom Tuuba ak njaareem. Kene woon raamu masiri ila Jurbel la daa lesasin law aayanu sirra ma fi seyri ma raamu. Dellu wax ne lahu xitaabi ama talsasin la daa buqaati allati tunirul balada. Loolu pàkk bii moo ko moom, yéen a dëkke pàkk bii, bokk ci ndono yi sëñ Tuubaa yu mag yi, Serigne Cheikh Magam ju baax ña ne woon wa maa alal xalaf illa an yasuuna asaara salaf. Loolu rek mooy daje bi, waaye mooy kër gii. Mi ngi koy gën a fonkaat, di leen ko gën a dénkaat bu baax a baax a baax. Mi ngi leen di sant nag, di sant ñi fi teew ñëpp, fédération yi, Ittihaadu Atbaahil Xadim, Ahibaay Cheikhil Xadim, wilaya yi, Ahiba ul Xadim, Ahbabul Mustafa, Mustafa al Axyaar, yéen ñëpp ak dëkkandoo yee, gan ñi ak soppe yi, gis na leen ci bëtam, te am na lu leen suñu Borom defal ci seen jëmm yooyu. Mi ngi leen di xool bët yooyee, yéen ñi fi teew ñëpp. Mi ngi àndoon nag Serigne Ahmadou Makhtar Mati Lay, mën naa ne ak Serigne Muxtaar Moustapha Bachir, Serigne Cheikh Ndiaye moom sëñ Daaru Hassan, Serigne Cheikh Cissé, xalifa Serigne Cheikh Cissé, ñoom ñëpp di ay kàngam fee ca Daaru Xudus, ni ngeen ko doole fii ak ñeneen ak ñeneen, ngir rek bis bii da koo marqué lool. Bis bu mu fonk la, di ca fàttaliku maam ya ak way jur ya ba ci wëllëre yi. Sëñ Mat Dem moom yi ak sëñ Jibril Géey dañoo dugg rek ci fa yaa xaadimal muxtaari laa tansa sabahu fa man yansahum fal mathu mathun muqatta'u. Te ñoom day lii ngeen defaat seen diggante, sëñ Tubaa ko bind, kon yéen a ngi dox ca mbindum sëñ Tubaa. Wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum himamun ma al wafaa'i bi wajjin fi luxuwaati. Loolee ngeen feddleeti. Kon yoon wa raafut gàcci ngaalaama. Li fi sëriñ bi bàyyi woon, yoon wa daa gën a leer, daa gën a ratax. Kon nee na mi ngi leen di sant ci loolu. Sëriñ bi nag muy ki nu Yàlla xéewale mbiram, nam ko waxee rek te lëm ko, tënk ko ci maa laa azkuru bal ashkuru. Li fi ne du luñ mën a tudd ci làmmiñ, lu ñuy sant rek la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى